Maanaam bépp version bu muy jaay Israël rek, daf ci am bu spécifique boo xam ne dañ koy def pour Israël. C'est pas comme yi ñuy jaay Masamba ak Mademba. Yéen a ngi gis, maanaam te soo defee par exemple F-35, boo bëggee gis version Israël, da nga ci teg i. Gis nga, maanaam c'est spécifique pour Israël. F-35 I, chaque jour I bi moom mooy kii bi. Donc F-15 yi tamit noonu la, F-14, F-16 yi tamit noonu la. Chaque jour dafay am I. Nga gis mu ne la bon, bi kii anglais bi la, xaaral ñu xool langue française bi. Amul français en dafa mel ni ci bi, mais mu ne la is the result of an agreement for the government of Israel to purchase F-35. Maanaam résultat wu accord bu am diggante Israël ak Amérique pour am F-35 boo xamante ne c'est fait pour lui. Voilà, lépp luñ koy defal, dañ koy defal loo xamante ne sur mesure la. Yeneen réew yi dañ leen di sanctionner buñ bëggee am ay flotte aérienne comme Iran. Maanaam Iran tey ji seen avion yi gën a récent, ça date des années 50, ay F-14 Phantom la ñu am. Voilà, du moment que Russie sax daf leen bañoon jaay ay Sukhoi 35. Pendant ce temps, Israël, avion bu mujj génn bu ko bëggee am ko, des avions de cinquième génération. Loolu yëpp dañ ko def pour permettre Israël mu am exclusivité wu de la force ak violence ci région bi. Bu loolu jàllee, maanaam nucléaire bi itam, Israël am na nucléaire. Ñu bëgg moom kese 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 mooy kii am exclusivité wu nucléaire ci région bi. Moo tax Iran coono yi ko dal ni yëpp dal ko. Irak amoon na projet nucléaire. Israël dafa xëy benn guddi rek dem bombarder projet bi ak centrale bi. France ñoo ko doon kiyal, mooy projet Osirak. Dañoo jékki-jékki dem saboter kii bi, matériel bi, avant même ñu koy livrer Irak. Centrale bi ñu doon tabax tamit, ñu jékki-jékki bombardé ko. Mujjul fenn parce que Irak amul woon doole bu muy fayoo, amul woon ay missiles yu muy envoyé. Maanaam li ñu defoon Irak, defoon ko Syrie, defoon nañ ko Syrie tamit, parce que Syrie amoon na projet nucléaire. Israël dafa xëy benn guddi daal, xam naa mu reer ba suur rek ne ah, projet Syrie bi ça nous menace, jël ay avion dem bombardé ko. Mujjul fenn. Maanaam yebaate googu noonu la Israël nekkee ci, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais noonu la Israël nekkee ci région bi. Ah, dëkk bu mu xool daal neexoo ko, wala groupement bu mu xool, wala location bu mu xool neexoo ko rek, mu jël avion am dem bombardé la, ñëw toogaat. Bu xëyee, journaux occidentaux yëpp bind di ko tàcc: Israël a le droit de se défendre. C'est ça, ça marche comme ça. Maintenant benn dëkk moom moo ci bañ, parce que Turquie ak li muy wax naan am na doole yëpp, ambassade Israël mu ngi Ankara ba léegi. Ah, Erdogan dafay daje ak Netanyahu di ko jox ñaari loxo. Voilà, tàppe leen léegi seen photo ci Google, ngeen gis Erdogan ak Netanyahu, ñaari loxo la koy jox.
Non, c'est pas jël kooku na fekk la kooku moom man.
Voilà.
Yaa ma ko découvrir man.
Mennam dëkk, benn dëkk mooy Iran, moom moo ci bañ ba pare am doole bu mu toogee, moo tax ñu koy néewal doole. Xoolal, xaar ma jox leen benn statistique bu doy waar ci wàllu centrale nucléaire ak installation nucléaire ci àdduna bi. Iran 3 % la ci am, maanaam 3 % la ci occupé ci àdduna bi yëpp. Mais budget Agence internationale de l'énergie atomique bi nga xamante ne mooy suivre lépp lu jëm ci wàllu nucléaire ci àdduna bi, 70 % ci budget boobu noonu, c'est dépensé pour surveiller Iran. 70 %, vous imaginez? Maanaam 70 % du budget est dépensé pour surveiller 3 % au Iran. Pendant ce temps, Israël mu ngi am projet nucléaire ci Dimona depuis les années 60. Kenn musu ko defal investigation wala ay inspecteur dem fa di ko inspecter. Kenn du ko tudd sax. War benn Mordechai Vanunu mi ko tuddoon def na lu ëpp 20 ans ci kaso bi. Kenn du tudd projet nucléaire Israël. Ndax mës ngeen ko dégg ci télé ñu ne la Israël am na projet nucléaire, surtout ci Occident, bala ay armes nucléaires? Mais Iran mi nga xamante ne nii ay centrale nucléaire la am, enrichissement 20 %, 60 %, 70 % du budget de l'AIEA est dépensé pour surveiller les 3 % du projet que représente le projet iranien.
Tout ça pour dire quoi? Iran aaye nañ ko, embargo nañ ko pour mu jënd ay avion dernière génération, embargo nañ ko pour mu jënd ay missile dernière génération, de sorte que missile yi muy utiliser, moom moo koy defaral boppam. Projet nucléaire am bi, teg nañ ko sous sanction, sous surveillance, comme ni ngay surveiller du lait sur le feu. Lépp nag mu mujj ci léegi commencé nañ ko attaquer. Liñ bëgg mooy tënk dooleem bi, jéng ko ba mu ne noj, comme ni ngay jéngee xaru Tabaski, tëralal ko Israël, mu doxantu ci kawam nu mu ko neexee. Comme ni la sa surga yi, yow kilifa gi, ni la sa surga yi di jéngalee xaru Tabaski bi ba mu ne locc, ñu jox la paaka ba ne la ay ca bismillah. Yow nga xam ne boobaa bismillah, allahu akbar ngay wax rek, jaarale ci doq bi. Loolu lañ bëgg a def Iran ci kanamu Israël, parce que xam nañ ne yeneen dëkk jullit ñi ñëpp am nañ leen ba pare. Maanaam c'est pas Mohammed Ben Salman wala Arabie Saoudite ñoom ñooy jug di attaquer Israël, xalaatuñ ko. C'est pas Jordanie wala Imarat wala Qatar ñooy dem di attaquer Israël, xalaatuñ ko. D'ailleurs, même sur le plan diplomatique, ils ne font absolument rien du tout. Benn dëkk moo fi mën a envoyer 100 missiles ci kaw Israël, te mooy Iran. Moom lañ bëgg a faagaagal léegi. Yàlla tere tereeti ko nag. Loolu su jàllee, mooy ne fi mu toll nii, région boobu yépp, Israël mooy xutbu zaman bi, moo fay doxantu nu mu ko neexee. Kum neexul, doo ndékki, doo añ. Voilà. Maanaam tey ji su neexoon Israël mu xëy xëy attaqué ay centrale électrique yuy fournir électricité yu nekk Arabie Saoudite, Arabie Saoudite xëy duñu am courant, du mujj fen. Su neexoon Israël mu xëy dem attaqué Kaaba gi, dóor fa benn bombe boo wala benn missile. Soo waxee mu ne la gars yi dañoo nekk ci biir Kaaba gi di fabriquer ay kii, base Hamas la. Du mujj fen, wallahi du mujj fen. Parce que imaginez Israël tey ji su attaqué woon Kaaba gi, ndax attaqué nañ ay hôpital ci Gaza, bañ leen laajee dañ ne Hamas foofu la ñuy nëbbatu. Léegi imaginez tey ñu créer benn idée, comme seen idée dafa fertile, ci ne Arabie Saoudite dafay former ay terroristes, et terroristes yooyu ci biir Kaaba gi la ñuy làqatu di fabriquer ay roquettes yi ñuy jeter Israël. Ils peuvent le faire à travers des attaques sous faux drapeau. Maanaam tey ji lu nit xam na lan mooy attaque sous faux drapeau, maanaam jël ay services de renseignement, ñu former ay nit, ñu dem am nationalité saoudienne, def benn attaque boo xam ne saoudien la jógee jëm Israël. Israël utiliser loolu comme prétexte pour ñëw attaquer Arabie Saoudite, mooy false flag. Léegi ñu ëlbatiku ne terroristes yooyu dañ leen di pourchasser, donc Israël a le droit de se défendre, par conséquent ils vont mener une opération militaire ci territoire saoudien bi. Li ma leen di wax nii mu ngi mel ni ay gént, mais seetaan leen fii ak année, Yàlla tere.
Déet, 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 Cheikh Baye, Cheikh Baye, Cheikh Baye, loolu non, non, Cheikh Baye, effectivement de, parce que maam Iran mooy bunt bi, parce que bu cité rek loolu am, parce que bu leen fàtte ne dafa am maam projet Grand Israël, waaw. Waaw.
Li ni su la bëggoon wax.
Non, dama ni man damay ragal genre États-Unis lañ ko bëgg a def pour monter ko contre Iran déjà sax, parce que faaw ñu obligé Trump mu kii te force. Maa li xoromu ci Israël mooy lépp lu nazi yi gënoon a ay jamono ji, Israël moo ci gën a ay génocide. Lépp loo jël false flag boobu, invasion wu Pologne biñ ko bëggee légitimer, ba ay nazi lañ jël solal leen kii wu soldat polonais yi, ñu attaqué loo leen benn station rajo allemande xaw ma. Voilà, ñu songu Pologne, envahir ko, annexé ko en quelque temps. Donc lépp loo xamante ne ni nazi yi ñi ngi leen ko doon jiiñ rek, tey Israël décuplé na ko quoi. Média yi toog ni maanaam duñ gis loolu, fonto rek.
Non, xam nga Israël defoon na lu mel noonu américains yi sax dans les années 60, 70, ci seen bateau Liberty boobu noonu ñu attaqué woon. Te c'était pour fexe ba maintenir américains yi en état de guerre contre ci 11 septembre aussi. Donc yooyu yëpp affaire Kennedy bi et tout, yooyu yëpp ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Maintenant, pour wàllu guerre bi moom, bu jaree def false flag, attaqué benn bateau américain wala attaqué benn ambassade wala nangam, parce que fan yii yëpp ñu ngi koy jéem a wax seen réseaux sociaux yi. Soo xoolee, ñu ngi jéem a prétendre que am na benn drone buy attaqué ambassade États-Unis ci Bagdad, am na benn nangam. Fan yii yëpp ñu ngi koy jéem a kii. Fi ñuy mujj mooy def false flag pour provoquer Trump mu kii, mais Trump soxlawul loolu sax moom. Maintenant, Li ma doon scénario bi ma doon wax sànq, maanaam fi ñuy mujj def false flag pour Arabie Saoudite. Je vous donne juste benn scénario, nga imaginer Israël prétexte que ne comme ni muy waxee tey ji naan Iran moom mooy parrain wu terroriste ci àdduna bi, mooy financer les terroristes et tout. Imaginer ñu dem ba toll foofu, Israël génn ne ci biir Kaaba gi ci la waa groupe tel, tudd benn groupe, disons Hamas wala Daesh, ci la ñuy fabriquer seeni roquette rek attaqué Kaaba gi. Qu'est-ce que vont faire les musulmans du monde? Lan la ñuy def?
Jàkka yi la ñuy dajaloo di ñaan Yàlla yebalaat picc yi mu yebaloon Abraha xaw ma.
Wallahi loolu la ñuy def.
Wallahi déet, man kay Cheikh Baye, sànq da nga Cheikh Baye, xaaral Cheikh Baye. Cheikh Baye.
Baal ma tuuti, li gën a reetaanlu, nga gis ñoom Masamba ak Mademba génn naan nañ saraxe ay glace ak nañ tuur paanu ndox ci buntu kër yi, ñii di joxe ay dogu yaa Latiif ak yaa Muntaqim. Foofu la ji mujj. Ñëwal, ñëwal sax ñëw.
Non Cheikh Baye, moo tax sànq bi nga duggee bi la bëgguma loo dugal ci
waaye Waaye yéen seen Ñang Baalo, Ñang Baalo, dama am benn laaj pour Cheikh Baye. Léegi yéen seen xisaab mi.
Waxu Mor Kébé bi moom lañ bëggaat, moom lañ doon laajaat pour ñu tegaat ko, waxu Mor Kébé bi.
Ah waaw, waaw, danaa xaar ma teg ko. Maanaam Cheikh Baye, yéen seen Masiixu Dajjal bi ñëwaat di kii nag, di yor ay kii jaasi xaw ma ab semmiñ, yéen loolu noonu leen ma ci kii dimbale.
Oh loolu yéen, loolu pour yéen majalisiens yi la. Man gëmatuma yooyu, gëmatuma yooyu de.
Billahi.
Yéen majalisiens yi.
Dajjal Buñ ko dóoree arme nucléaire.
Moom kay waxuma la arme nucléaire, waaye benn bombe énergie cinétique lañ koy doog mu effacé wu. Te nañ topp di xaar ay Masiixu Dajjal buy ñëw di yéeg ci mbaam. Xoolal, da ngay dégg ñu naan la mbaam bi muy yéeg, noppam yi, diggante ñaari nopp yi doxu 40 jours la. Ay gars yi, seen cerveau bi c'est tellement fertile.
Mais est-ce que du mbaam mi lay yefal ci Israël rek lépp?
Waa waaw, moom laay laaj de.
Tamit xam na nga
Maanaam li may laaj mooy moom naka lay def ak bombe nucléaire yi may ak gars yi di defar ni ak seen missile yi ak benn jaasi bu ñuy ràng ci mbagg.
Moo jaaxal ñëpp. Ba pare xoolal, li la gën a reetaan loo, nee nañ la dañoo bind
Gars yi, baal leen ma de, ay question donc laa am, damay posé ay question rek ak fi àdduna bi toll.
Da ngay dégg ñu ne la dañoo c'est journal sérieux wul. Da ngay dégg ñu ne la dañoo bind ci diggante noppam yi kafara. Léegi mu ne dina dugg fépp ba mu des Makka ak Médine. Ma ne ko ah, bu dee Israël dana attaqué ñëpp ba mu des benn Salman la, moom loolu mën na nekk Masiixu Dajjal, parce que gis nañ ne attaqué na voisin bi ba mu des
Mais genre histoire yooyu noonu, boo ko déggee da ngay xam ne ñi ko nettali, au fait c'était des gens de leur époque quoi. Genre bu déggee de façon nettali bi rek da ngay xam ne nit ñu temps ko lañ quoi, ñoo xam ne Mahabba, sa micro bi moo ngi def bruit bu baax. Ñi ko nettali da ngay xam ne c'était des gens de leur époque quoi, parce que franchement récit bi dafa archaïque quoi. Ay kuy war ci mbaam di xeex ak ay di xanaa mbaam mi lay ñëw ba tiim Israël mu gaare ko fa, maanaam lépp mokk wala nu muy demee noonu.
Nga baal ma, nga baal ma, mais xam
Non, man si say Cheikh daa yàq na sama julli gi. Man de juste la bëggoon a wax Cheikh Baye, far Cheikh daa ñëw ci indi question bi ak waa borom benn bët bi.
Xoolal.
Koo xam ne benn ubbi sax buñ ko dóoree mu tas. Non man.
Nga baal ma. Mais Xam nga man, ce que je me disais il y a des années de cela, j'imaginais que ñi doon nettali loolu, il parlait comme à des enfants en fait.
Yàlla yàlla yërëm.
Yooyu léebal, léeboon luppeen. Damay xalaat jamono bi ñu nekk xale, bu ñu daan léebal, bu asamaan si guddee ñu toog di ñu léebal, léeboon luppeen amoon na fi daana am. Maanaam ñoo xam ne jamono jooju noonu y avait rien dans leur tête que l'espace dans lequel ils vivaient. Maanaam ñu lay nettali ay fable yoo xamante ne ça te fait imaginer des choses yoo xam ne doo xam naka la war a amee sax, mais da nga koy imaginer noonu rek, comme niñ lay nettali ñoom Abdou Jàmbaar ak ñooñu. Léegi yooyu nag la ñu mujjee jël def ko mu nekk diine. Mais sérieusement, sérieusement, ndax yónnentu bu Yàlla yónni mu maanaam ku xam lépp, alimul ghaybi wa shahadati, même suy wax yenn pas-pas yi, xanaa dina ko wax avec beaucoup de finesse que di ko nettalee nii quand même. Mais wallahi man yii ba ma ko weddee yàgg na, gëmatuma ci maanaam. Voilà, imaginez ñu ne la bu ñëwee dafa am benn Nu mu tuddati, ñaari montagne yu muy yore ci loxoom di doxaaleeg moom. Benn montagne bi montagne lekk la, maanaam comme ñànkatang, beneen bi montagne meew. Vous imaginez montagne meew? J'ai essayé d'imaginer montagne, barke Cheikh Tidiane, mais
Waaw, noonu la demee de. Soo ne ko yow laa àndal, mu jox la nga naan ba màndi, lekk ba suur.
Ak ma ko gëm jàgg ba jaay liske yow si seexu naa lii.
Xoolal, xoolal.
Ak ma ko gëm ndekete ay lii bi kese
meew mi moom du meewu liquide xanaa. Attends, meew mi moom nekkul liquide, nekkul état wu meew mi nekkul liquide moom, loolu moom.
Kiimaan la.
Non, mais li gën a yéeme loolu sax, li gën a yéeme loolu, ñu ne la maanaam Nil ak l'Euphrate, ñu ne la wal iyaazu billah, yonent bi nee na, te lii xadis la bu nekk
ci kaw la jógee. Waaw, Buxaari Muslim nekk.
Am na bu ñu lay wax ne asamaan la jógee, mais am na beneen bu ñu lay wax ne Nil ak Frat, maanaam su ñëwee benn montagne or moo ciy génnee. Léegi nag bu génn montagne bi génnee, nit ñi dañuy nekk di ko xëccoo. Imaginez montagne or ci biir géej.
Ah, kii la Furaat la, Furaat.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Like Linus, tu imagines ça, montagne or ci biir géej?
Cheikh Baye, ma tegaat kii bi ah.
Montagne or ci biir géej.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, moo ne waaleykum salaam wa rahmatullah.
Vas-y, tegal.
Ok, Mahaba, ñoo ngi ziar baax a baax.
Ñu ngi lay waaw, bismillah.
Israël rek dootuñ dem ak trop
Mais
raison wala ñu xool mbir mi dëgg-dëgg ci xoolin boo
Waaw.
Linus, diine du xel, bul xalaat kon. Suñu Cheikh naa continuer.
Man de moom daal li tax ma ñëw laaj ko rek, damaa toog sànq fi ma toogoon, affaire yi di ralentir sama xel bi ak ne adduna bi di doxee ak missile yeeg yooyu. Man xaaral ma ñëw laaj sama Cheikh Baye ba xam lu ma ciy tontu.
Xamante ni bu leer la, mais dañ koy daal di yóbbu ci côté affaire voilà yahudi la. Ñun dañoo bëri malheureusement bu ay jàppante amee, surtout buñ ci tuddee Israël rek, dootuñ dem ak trop raison wala ñu xool mbir mi dëgg-dëgg ci xoolin boo xamante ni bu leer la, mais dañ koy daal di yóbbu ci côté affaire voilà yahudi la. Ñun dañoo war a nangam sàngam, kon dañu war a jàppale ñële ak yu mel noonu. Yahudi la naam, baaxuñu, waaye tamit diñ koy seqal tamit suñuy noonu lañ. Loolu buñ ko fàtte aussi. Te jàppanteeg yahudi yi mënu leen a def suñuy xarit, ndax taxawaay bu hostile bi ñu am suñu seen diggante ak ñun ci li ma doon tudd léegi, par exemple exploitation bi ñu exploité conflit wu Palestine bi. Iran moom moo ñëw di ngemb Hamas, fexe ba jël ko wan ko nag moom moo koy dimbali. Pays arabe yi dañ koo seetaan. Pourtant pays arabe yi jëm nañ fexe jubóole iranien yi, palestiniens yi, jàppale leen. Pays arabe yi pare, ñenn ñi ci ñoom, du ñëpp, mais am na ci ñenn ci ñoom ñu pare woon pour def ay sacrifice pour jéem a fexe ñoom ñu am seen état, ñu reconnaître leen, ñoom ñu am lu ñu def seen diggante ak Israël. Mais saa bu yu mel noonu amee, Iran ñëw fexe ba yàq loolu, daal di wan Iran ñi nga xamante ne ñooy Hamas ne ñoom ñoo leen di jàppale, jël leen di leen jëfandikoo ci benn façon boo xamante ni bu machiavélique la, ndax seen programme bi nga xam mooy programme nucléaire bi, xamoon nañ ne ki leen ci mën a sonal moom mooy Israël ci foofu ci région bi. Léegi il fallait que ñu occuper Israël. Ni ñu mën a occuper Israël, seen jël ñaari branche armée ñu seq Israël. Benn bi mooy Hamas, beneen bi moom mooy Hezbollah. Ñoom lañ doon jël chaque fois di leen dóor ci kaw Israël. Bu ko defee duñ leen may jàmm, israélien duñ leen tal, ñu gaaw accélérer seen programme nucléaire bi. Bëri malheureusement bu ay jàppante amee, surtout buñ ci tuddee Israël rek, dootuñ dem ak.
Ok, yaakaar naa ma ngi noonu.
Donc moom.
Non, dama rus, barke alxuraan si Seex, dama rus, dama rus quoi, wóor na Yàlla.
Attends, moom boo déggee ni mu waxee, dafa mel ni nucléaire iranien bi moo ko gën a préoccupé que situation Gaza bi quoi. Maanaam nee na Israël xaw ma day jéem a occupé Iran, di jéem a defaraale xaw ma armée nucléaire suñ noonu la, et cetera. Mais li Cheikh Baye doon wax rek, maanaam Iran bu amee armée nucléaire moom, xamuñ fu mu koy dóor, mais du ci Kaaba gi moom. Entre temps Israël mi ngi rey palestiniens yu dul jeex. Mais yow maanaam bëgg nga Israël nekk ci jàmm pour tal nucléaire iranien bi quoi. Maanaam jàmmi Israël nga bëgg ngir Iran bañ a tal nucléaire. Man mënuma comprendre bopp salafiste yi quoi, nu muy fonctionner.
Ma ne ko bon rek, bon bokk, bon yeno, bon di dox ak ñoom léegi ñu.
Démb dañoo ne Iran dafa amoon fale ci Qom, dafa amoon hazza ardiya de 2,5 magnitude.
Am ñu bëri ñuy naan donc Iran moo ci suufu suuf si quoi, ak 400 mètres ci suuf si, ñuy naan loolu dafa doon essayer bombe nucléaire am. Ma bëggoon a xam ndax yow si sa analyse ak si li nga jot a xam, ndax Iran réellement il possède le bombe nucléaire ou pas?
Bon, d'habitude test nucléaire souterrain yi, magnitude 4, 4,5 lay kii environ, pas deux et quelques. Amoon na bu benn tremblement de terre bu amoon magnitude 4,5 nag, mais c'était en octobre 2024, pas bu démb bi. Moo tax bu démb bi jàpp ma ne test nucléaire la. Zone boobu itam, c'est des zones sismiques, ah, zone yu kii la. Te tamit amaana occidentaux yi léeg-léeg ñuy utiliser ay armes sismiques aussi. Donc Iran, ils doivent se préparer à ça, que occidentaux yi mën nañu utiliser ay armes sismiques pour créer ay tremblements de terre. Te Iran su doon def test nucléaire, jàpp ma ne dina ko def ci fu jege centrale nucléaire am yi. C'est trop risqué. Peut-être dina nekk ci zone bu éloignée, like ci wetu Baluchistan bi, kon comme fii kii bi amoon démb ak barki démb, wala ci yenn zone yi côté Mashhad, ci wetu frontière kii bi, Turkménistan bi, mais pas ci wetu centrale nucléaire yi, trop proche. Alors, ceci dit, ndax Iran am na arme nucléaire wala amu ko? En tout cas, man jàpp naa ne Iran mu ngi def yoo xamante ne ku amul arme nucléaire du ko def. D'abord, assurance bi mu am ak yenn fait yu bari yu am, missile yi mu lancé woon contre Pakistan, connaissant que Pakistan, c'est un pays nucléaire, Pakistan riposté woon na en lançant des missiles contre Baluchistan ak yooyu, ak ni mu ñemee Israël, même su amul arme nucléaire, maîtriser na technologie nucléaire boo xamante ne te am na ci uranium enrichi lu tolloog 500 kilos, loo xam ne c'est enrichi à plus de 60 %. Am na lu tolloog 3 tonnes loo xam ne c'est enrichi à plus de 20 %. Te enrichissement de 0 à 20 % moo gën a jafe de 20 à 90 %. Maanaam nga jugee 20, nga jugee 0 dem 20 % moo gën a jafe que nga jugee 20 jëm 90 %. Donc tey Iran, lu mu gàtt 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 gàtt, am na capacité wu fabriquer plus de 15 bombes nucléaires, 15 têtes, lu ñuy tuddee les balles de tennis. Am na capacité bi. Beneen bi mooy bi attaque bi amee alxamis, jeudi ci suba, iraniens yi dañu déplacer seen stock d'uranium enrichi boobu noonu ci ay zones yoo xamante ne ni ils l'ont tenu secret. Maanaam même inspecteur ay nekkoon foofu noonu, iraniens yi xamaluñ leen fi ñu war a déplacer kii boobu. Maanaam daal, ils ont mis ce stock là en sécurité. Maintenant, Iran am na ay missiles yuy mën a porter tête nucléaire. Par exemple, missile Sijjil bi nga xamante ne nouvelle version bi mën na ka am na capacité nucléaire. Missile Khorramshahr 4 bi am na capacité nucléaire. Il est dit que Fatah bi tamit am na capacité nucléaire. En tout cas, am nañ benn certain kii de missile. Même seen missile de croisière yi tamit am na ci yu am capacité nucléaire, parce que c'est des déclinaisons de kii Calibre bu Russie, te Calibre, c'est un missile à capacité nucléaire. Donc am nañu missile yu bari yoo xamante ne am nañu capacité nucléaire, environ six ou sept versions yoo xamante ne am nañ ci capacité nucléaire. Donc su amul woon nucléaire, su ko bëggee am tey, Il lui aurait suffi de quelques jours wala quelques semaines pour assembler ko, parce que assemblage rek moo ci des, ndax bu fekkee am na uranium enrichi à plus de 60 %, yenn yi voire kii bien au-delà de cela, te tamit dépassé na capacité bi ñu doon jaar yëpp ci uranium yellow cake beeg uranium métal beeg et tout. Donc le plus difficile def na ko ba pare. Bon, jàpp naa ne peut-être occidentaux yi am na lu ñu xam ci seeni service secret yi lu iranien yi waxul àdduna bi, moo tax ñu am fébrilité bi ñu ànd ak lépp, moo tax ñu am fébrilité bi ñu ànd ak. Waaye ku
Cheikh Baye. Cheikh Baye, gisoon naa ñu ne Iran jamono yi ci ginnaaw nag, xaw naa yàgg tuuti nag, ñu ni yaakaar naa ma xool jamono 2021 la, yaakaar naa 2021, 2020 daal du ko sori, ñu ni Iran enrichir na 9 millions de tonnes uranium.
9 millions.
Waaw, xaw ma nag ba xam feeg la, xaw ma.
Non, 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 loolu moom.
Munul nekk.
Gars yi dañuy.
2021 la woon.
Non, non, non.
France 24 laa gisoon mu kii ko.
9 millions de tonnes amul benn réew bu ko am ci àdduna bi, même Russie amuñ ko ci àdduna bi, amuñ ko te Russie moom mooy.
Non, occidentaux yi xam naa kon loolu mooy seen yi def nii rek, nga xam ne dañuy bëgg di ñu koy bàyyee xel. Yeah, maa ngi doog comprendre que c'est moo tax àddina
Yéen ak waa
ko motu tey de.
El phénomène.
Waaw.
El phénomène, yaa ngi fi ah.
Sang bi ñoo ngi lay ziar.
Moo tax àddina jar naa tey de.
Li ma Li ma jot a xam daal
Yàlla na Yàlla na ziar naka coono yi.
baax a baax, sëñ Cheikh Baye, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Maa ngi jégalu ci toog gi de.
El phénomène, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Maa ngi leen di siyaar mbokk yi ci kaw yéen ñëpp bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di siyaar te leen nuyu bu wér a wér a wér wér.
Maanaam li ma
Peut-être nga am ay question balaa sama question bi di ñëw. Waa Cheikh Baye, continuer, waa ñëw la.
Am naa ay question kay, waaye xam naa ne naa bàyyi ba ngeen posé ba noppi, yéen kilifa yi, ba ngeen kii ba noppi. Xam naa man ci mujjee yéeg la bokk de.
Ok, li ma xam daal mooy 500 kilos, 500 kilos, maanaam moitié d'une tonne d'uranium enrichi à plus de 60 %, maanaam entre 60 et 80 %. Ñoom spécifié wuñ exactement nombre bi ak boo xamante ne ni c'est à plus de 20 %, et boobu moom moo gën a bëri. Léegi nag, sérieusement, man bu dee au fond de moi la, bu dee au fond de moi la, li ma wax nii, li ma doon tontu nii yëpp, tontu Seydou Abdallah la, mais c'était sur le plan technique. Léegi nag reste une croyance personnelle, mooy gëm naa ne Iran am na arme nucléaire, gëm naa ko. Et dafa am ay muashiraat yu bare bare bari yu tax ma arrivé à cette conclusion là. Maintenant, mën nañu garder lu ñu tuddee ambiguïté stratégique pour des raisons. Raisons yi, c'est des raisons économiques, géopolitiques, ainsi de suite, ndax xam nañu ne tey ji suñu ko annoncé wala su ko àdduna bi xamee, lim leen di jural ci problème moo ëpp lim leen di indil ci bénéfice. Ku gis Corée du Nord ak embargo yi ñu ko teg depuis 2006, Iran bëggul loolu. Ñaareel bi, voisin yi nekk ci région bi yépp danañ jéem a utiwaat arme nucléaire, à commencer par Arabie Saoudite, à commencer par Turquie, à commencer par Égypte. Ñoom ñëpp danañ ko jéem a ut. Maanaam pour wan la Adama, pour wan la nafeq, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais je sais pas, xaw ma ban baat laa ko war a waxee daal, mais jëlee leen ko baat boobu bu réewu jullit ñi. Xoola, Israël am na arme nucléaire, réveillé wut seen jalousie ba tax ñu war a ut arme nucléaire, mais tey jii su ko Iran déclaré woon, ñoom ñëpp danañ ko uti. Te dañ koy wax sax ñoom seen, man seen expert yi may suivre ak seen géopolitologue yi dañ koy wax. Maanaam Israël am arme nucléaire taxut Turquie daw ne dafay uti arme nucléaire, taxut Égypte daw ne daf koy uti, taxut Arabie Saoudite daw ne daf koy uti, mais su ko Iran déclaré woon suba suba, nga gis ñu commencé daw de leen koy uti. Qu'est-ce que cela veut dire? C'est-à-dire pour ñoom Iran mooy menace bi gën a rëy que Israël en fait. C'est comme li fi sëñ Cheikh naa teg sànq ci Mor Kébé. Sérieusement, man j'arrive pas à comprendre, j'arrive pas à... MBS wax na ko ci benn, man déglu naa ko, Maanaam bu Iran déclaré woon arme nucléaire tey, suba Arabie Saoudite dem uti ko. Mais Israël am na ko depuis 1960, Arabie Saoudite xalaatu pour uti ko. Vous voyez un peu, li lay naqari dafay bëri te doo ko mën a wax. Nañu continuer.
Ok, Cheikh Baye.
Jërëjëf.
Jërëjëf ci kii bi.
Jërëjëf Cheikh.
Waaw, ñëwal.
Baye. Yàlla xam na ne Cheikh Baye, boo gisee ma laaj la ko, amoon naa ci taxawaay ne que am na, mais xam nga man dama bokk si ñoo xamante ne c'est très rare may laajte, parce que vraiment léeg-léeg da ngay xool bëgg a laajte, da ngay gis ki ngay laaj tamit aussi quoi booy laajte, ndax failiyatul fail yaxtaaju ila qabiliyatil qaabil. Te bokk nga si ñu néew ñi nga xamante ne mun naa jël décision ba pare nga delloo ma si, waaye danga maa gën a saxalal décision bi, malgré boo waxoon leneen li tamit dama lay gëm, parce que danga ci am xam-xam bi daal. Alhamdulillah, maa ngi la si sant di la jaajëfee bu baax. Jërëjëf, maa ngi teewlu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Saïd. Waaw, léegi Cheikh Baye, foofu man li ma fi laaj mooy man su seen dafay nekk ci sama xel, ma jàpp ne Iran, c'est parce que ne est-ce que amu ko ba noppi mu nekk secret ci moom, loo xamante ni maanaam publier wu ko comme ni ko yeneen réew yi publier, nga xamante ne xëy na moom daf ko nëbb, mu nekk secret ci moom. Bi ci des itam mooy beneen laaj bi nga yóbbaale ko balaa laaj el phénomène bee ñëw, mooy pourquoi Iran balaa muy sànni ay misilam mu publier ko, maanaam mu publier wane ne son nangam mooy seen cible tey, danañ fa sànni nangam ci ay kii. Maanaam loolu, maanaam foofu itam noo ko gisee? Maanaam loolu Iran di def lu baax la wala gënul daal, gënul comme par rapport ak ñeneen ñi bu ñuy guerre ak yooyu nga xam ne seen lépp dañuy bettaate la ñu doon? Foofu ban gis nga ci am ci ñaar yooyu? Après ma sama beneen laaj bi soogay ñëw.
Ah d'accord, xam naa bu kii rek ñu kii, après bu kii ñu kii ba suba incha Allah. En fait, li ma ci xam mooy yenn yi du Iran moo koy annoncé, maanaam yenn yi Israël, Obama jamono bi mu nekkee président daf leen doté benn système d'alerte précoce, moom la ñuy wax early warning radar, système d'alerte précoce. Système d'alerte précoce yooyu noonu ay satellite la ak ay radar yoo xamante ne ni c'est interconnecté, dañuy repérer lancement de missile. Et bu ñu repérer lancement de missile yi, bu missile yi xasee décollé ba génn ci atmosphère bi, mën nañu calculer fan la missile bi war a tomber. Pourtant sëñ Cheikhouna, mën ngeen ko bàyyi rek, mën ngeen ko bàyyi, jarutoon kii. Mën nañu calculer fan la missile bi war a daanu.
Cheikh Baye, bul bàyyi xel ci suuf, del wax rek ñi moom.
Non, sëñ Ñang, sëñ Ñang, maa ngi lay fàttali benn expression bu ma yàgg di wax nag: ku ñëw pour perturber la wala ku ñëw pour merloo la, soo fexee ba meroo yàgg.
Ñëppul wax dëgg, déglul.
Donc dafa am système de.
Ngir Yàlla, kan moo jël Imam Kan ci modérateur yi? Kan moo ko jël? Moom ak waa ji, kan moo leen jël ngir Yàlla? Suñu Aadama moom dafa génn, nekku fi.
Ngir Yàlla, sëñ Cheikh na bàyyi leen ngir Yàlla, jàpp leen ci.
Kon neel, kon neel.
Waaw, laa baasa, laa baasa, laa daa li.
Moom ma interrompre la 3 secondes. Sànq dafa am benn journaliste bu mag ci Moyen-Orient bi fii bu dal di convertir doon chiite, mu dal di ne ins bi Imam Khamenei, ku ànd ak moom jullit la, ku weddi ku ko weddi naafiq nga. Gis nga Cheikh Baye, dafa toll foo xamante ni Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, bëgg ko rek ngëm la, bañ ko naafiq nga. Ngeen baal ma quoi.
Ndeysaan. Alors kii like donc da seen early warning kii warning radar yooyu noonu, wallahi sëñ Cheikh naa mënoon ngeen koo bàyyi, jarul woon wàcce. Dafay tax bu missile bi di départ dañ koy gis, donc danañ xam ne missile mu ngi jóg. Et bu missile bi génnee atmosphère bi, danañ mën a calculer trajectoire am, xam fi muy dal, maanaam fan lañ ko yónni. Donc loolu moo tax léeg-léeg ngay gis ñuy publier naan zone sàngam ak zone sàngam am nañu menace de missile bu fay waaj a ñëw, nañ ko éviter, yu mel noonu. Loolu moo koy waral, mais duwul ne Iran moo koy wax. Te loolu dëkk yu bari am nañ ko. Ah, maanaam tey jii Russie, sur le plan stratégique par exemple, Am nañu ay radar d'alerte précoce boo xamante ne américains yi am nañ ko, Russie yi am nañ ko, am na yeneen dëkk yu ko am. Su missile départ, danañ xam missile bi fu mu war a dal ak fan la jógee, ainsi de suite. Surtout dans le domaine balistique, maanaam tout peut être kii, lépp mën nañ ko xam. Par exemple, missile bu daanu ci benn place, mën nañu xam même bu ginnaaw bu mu lakkee ba jeex, buñ ci amee ay épave wala yu mel noonu, mën nañu xam missile bi ban dëkk moo ko fabriqué, ban année lañ ko fabriqué ak nangam ak nangam. C'est des systèmes yoo xam ne technologie toll na foofu tey. Mën nañu distinguer léeg-léeg même ci dafay am comme genre espèce de signature en fait. Missile bi, trajectoire bi muy jël, mën nañu xam missile nord-coréen la wala missile russe la wala missile iranien la. Maanaam Corée du Nord am na benn test de missile bu mu def daaw. Experts yi bi ñu xoolee dañ ne type de missile bi missile intercontinental russe la bu tudd Topol. Donc ils ont déduit que la Russie dafa passe technologie bi nord-coréen yi pour ñu defar missile bu mel noonu, changer tur bi, voilà. Donc beneen bi nag, Iran léeg-léeg mën na yëgal ñi mu war a attaquer que ne leen dafay attaquer place sàngam. Li koy waral mooy pour éviter ay dégâts civils. Loolu defoon na ko bi mu waree attaquer base américaine yi ci Ain al-Assad en 2020. Alerté woon na leen parce que bëggul woon léeg-léeg Iran dafay def loolu pour éviter amplifier conflit. Te am na yeneen dëkk yu koy def aussi. Russie dafay faral di ko def de temps en temps. Di lekk man jàpp naa ne wax dëgg Yàlla nag duut stratégie bu baax, parce que yow sa noon boo xamante ne ni def na la lu lay def, kooku booy fayu jarul nga koy yëgal naan ko maa ngi fayu, préparel, parce que moom bi mu lay door yëgalu la ko. Mais bon, ñoom xëy na seen calcul ak seen maîtrise des nerfs toll na foofu. Mais man wax dëgg Yàlla duwul lu ma rafetlu. Même Russie suñ koy def, man dafa bokk ci li nga xamante ne dama leen ciy critiquer. Wax dëgg, jàpp naa ne daal noonu à la guerre comme à la guerre, dóor moom dóor la rek. Moom dafa gëmmu dóor, yow booy fayu gëmmal fayu, waaye ay préparé maa ngi waaj a dóor, dinaa dóor waxtu sàngam ak yooyu noonu jaru ko.
Loolu de mooy Mor wool Ablaye ne ko maa ngi bëgg a xeex. Mor wool Ablaye maa ngi bëgg a xeex, ne ko maa ngi bëgg a xeex.
Wala téye leen ma, téye leen ma, wala ma mbéj ko. Jaru ko en fait. Yow nit ki bi mu lay dóor tàggu wala yow ngay fayu di ko tàggu. Yenn yëpp tàppet la sax, man finalement laa ko.
Waaw kay, macha Allah, sëñ Cheikhouna, macha Allah, mbir mi rafet na, am na solo. Léegi comme xaw na kii te Cheikh Baye yàgg na fi it, est-ce que du.
Waaw.
Xawul
El phénomène, waaw, el phénomène de amoon na benn question après mu posé ko nga dimbali.
Aboubacar
Sa sang bi moom, comme bu ba tey mi ngi fi moom, man maa ngi nii daanaka léegi laa dugg ci live bi, naa ko bañ a téye di
Waaw, bismillah. Non, pare nañ, pare nañ. Non, ñëwal rek, ñëwal rek.
Même sax message de alerte boobu muy def des fois benn stratégie am na ci quoi. Mën nga yëgal par exemple koo xam se ni par exemple dañu moo am maanaam système de défense bi gën a sophistiqué ci monde bi, di ko bàkkoo fépp. Chaque jour nga ne ko fii laa lay dóor, ba ñëpp ni jàpp ne maanaam jël na matuwaay yi mu jël yëpp, te fi nga ko bëgg a dóor nga koy dóor. Loolu maanaam dina def beneen psychologie ni maanaam par exemple yow li nga yaakaar mënut ci sama li ma la bëgg a def dara. Loolu des fois dina ci am, des fois ci dox ci psychologie nit ki, maanaam ci nit ki xam ne maanaam lim yaakaar ci kaaraange moom amu ko. Loolu dina ci am. Waaye sang bi kay, man question yi mu ko bëggoon a laaj moom, xam naa ni du gudd lool lool lool, moo tax xam naa ni te xam naa ni gudd na fi toll yi, bëgguma ko sonal moom, wax dëgg Yàlla.
Kon nañ bàyyi ba suba. Cheikh Ba am na ko posé benn question ci suuf, yaakaar naa question bu intéressant la.
Xaaral ñu dalal la chaque ah Seydina Aboubacar, ñu ngi lay ziara.
Waaw.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti, sëñ Adama, balaa ñëw. Cheikh Baye, liiral question boobu noonu kooku la posé ci suuf, après nga tontuwaale ko.
Ah, Seydina Aboubacar, xaaral Cheikh Baye lire question bi, après nga ñëw, nga baal ma.
nga yeewee ko waale incha Allah.
Ah non, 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 bien sûr, vas-y.
Ok.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.